Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Ah kay, réew mi koroñool la na nag.
Barke yowmal xurujul basar.
Wiyaay yooyu am nga jàmma Lamine Daaro, xanaa da ngaa yëg lu ma yëgul.
Ku corriger yaa xam.
Ku corriger sa bopp moo ku corriger yaa xam ci fair play. Barke yowmal xulóojil basar. Am ngeen jàmma? Waa naka dajji dajji réew mi nag, ña ngay tiwte nag. Am ngeen jàmm mbaa kenn yebule? Ma ne ña ngay tiwte, ma sàcc wax leen ña ngay tiwte de. Ma ne ko ci ña ngay tiwte ci fair play.
Tiwitu ma dambal jaañ bii.
Wuyaay yooyu, man kay gis naa tiitu bàyyi ma xuur jaañ bi. Yow lu mu tiwte? Yow lu mu bind?
Tiwitu ku jaaxlee gi nii.
Daa joom mi, daa joom. Man kay gis naa ko mu tiwte, gis naa ko mu tiwte de, waaye lu mu bind dara laa ci xawul. Bàyyi ma xuur xamul dara. Mu ne une véritable piège wala pied la bëggoon a bind wala lan, une véritable pied de nez à Macky Sall. Loolu de laa liir, waaye xamul dara, xamul lu mu bëggoon a bind nii.
Ku corriger yaa xam.
Une véritable pied de nez à Macky Sall, parce que doo ko mën a faram fàcce parce que aayul.
Tiwitu ma dambal jaañ bii.
Ku corriger sa bopp.
Ku corriger yaa xam.
Ku corriger yaa fa jaay laalo. Ci ngóor si la doon wax, ci laa bëgg a ñëw nii sax. Lamine Daaru mii yëg nga lu ma yëgul nag. Barke alxuraan, ci kii la doon wax waa ji. Waa ji nag tur wi xam naa ne da ngeen ma koy jéggal de. Neen def ak cooro ma ne nguur si tur wi da ngeen ma koy jéggal de, am ñu góorgóorlu rek. Dëkk yéene kaay xel fësal. Non, bàyyi ma jambal jaañ sax, bàyyi ma jambal jaañ, bàyyi ma jambal jaañ. Am nga jàmm? Bàyyi ma jambu, bàyyi ma jambu. Li nga xëy jàmb am na doole de. Man xaw ma une véritable pièce nga bëggoon a bind, xaw ma une véritable pied né à Macky Sall. Naa def ak coono.
Ku corriger yaa xam.
Ku corriger sa bopp moo ku corriger yaa xam ni moo réew mi amatul faute, amatul sens interdit. Démocratie ci fair play, liberté d'expression yépp dama ko dencoon rek jamonoy Macky yi. Boo ko daan dund nag ci kaso bi ngay dee, waaye fi mu ne nii liberté d'expression am na. Bàyyi ma Dambal Jaañ xëy fësal nii bàyyi Zeron. Oh, tur wi nag woo leen waa koñ bi, ma ne woo leen waa koñ bi mu jàppale ma. Bàyyi Zerom ba nja banja kii, bàyyi Zeron Banja kii ci fair play. Ma ne ko ci bàyyi Zeron Banja kii am nga jàmm? Moom xanaa réserve de Banja la dëkk yow. Ah, moom xanaa ab sniper la woon. Bàyyi Zeron Banja gi mi ngi ci ŋaam de. Waaw, mi ngi nii de, mandat dépôt. Bàyyi Zeron Banja gi a été mandat dépôt ba te dépôt gaz. Ah, wax dëgg yàlla, arrestation yi nag, wax dëgg yàlla, waroon ngeen a xool beneen tur. Dépôt rek, dépôt gaz wala dépôt kaju. Am ngeen jàmm ma. Ñu ni Baye Zeron Banja gi, Banja ki Baye Zeron Banja ki a été mandat dépôt, non, a été garde à regarder, non, garde à vue la de.
Ku corriger yaa xam.
Ku corriger sa bopp, ku corriger yaa xam. Baye Zeron Bandiaky a été garde à regarder, garde à vue ci fair play. Baye Zeron Bandiaky luñ koy toppee dese na maa leer ndax lëfa ngi ci mim réew. Waaye Baye Zeron Bandiaky mii ma gis ci li dëkk yéen a kaay xëy fësal. Ah, bu dul doomi Macky Sall ab xaritama wala booyam, parce que moom sniper la woon la ëpp rëbbkat. Moom fu ma ko gis mu fotow rek daa ŋàbb fetal. Ah, da daan rëbb wala sniper la woon.
Waaw, Baye Jérôme Bandiaky dëkk ca réserve de Bandia, jàpp nañ ko de ci fair play, ma nga nii en garde à regarder. Waaw, ma nga garde à vue. Lan koy tudd nag, xaw ma moo am, xaw ma amul, waaye bu fekkee moo am, baye boo nga fay say bor. Barke yow ma xuloo jël basar lin lay toppe nii. Non, dese na maa leer nag, mais bu fekkee moo am, non, bu fekkee moo ndax Baye Madiambal Diagne daa teel a tiwite nag. Ñun dañuy topp enquête fan yii yëpp. Baye Madiambal gëj ngaa tweeté de, mais le fait que on a attrapé Baye Jérôme Bandiaky nga tweeté. Yow fa xoof nan nu mu tudd sax, Baye François Mancabou, nu mu tuddati Baye François Mancabou, xaw ma nan Mancabou.
Ku corriger yàqam.
Corriger sa bopp moom Baye Mancabou, yow loo seqoon ak moom Madiambal Diagne, yal na ko Yàlla xaraajante yeexañu. Yaa moom nga yow la doon liggéeyal, mu dem yow mal xuloo jël basar ci fair play. Baye Madiambal Diagne yàgg yàgg kaa boobu di nga ci leeral nag. Baye Jérôme Bandiaky ca réserve de Bandia jàpp nañ ko, nga xëy tweeté on a touché. Man dama doy waar, damay topp enquête de. Ay ay, laal leen ci ndox mu sedd wuy ma. Nan bàyyi rubi temps rubi ndej temps, nan bàyyi foofu. Foofu daa doy waar. Baye Jérôme Bandiaky gii jàppam gii lëfa ngi ci, ndax Baye Jérôme Bandiaky garde rapproche la woon à l'époque. Ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali ci Macky Sall. Moom Baye Ali Sène dem na ba doon chef boo xam ne man xaw ma chef bu lu mu doon, xaw ma chef bu lu mu doon, xaw ma chef bu garde pénitentiaire la, xaw ma chef de l'état-major, xaw ma chefu police, xaw ma chefu civil. Man daal chef yi ci réew mi jaaxal nañ ma.
Ku corriger yàqam. Xëre réew.
Non, Sénégal doon fi chef nag yomb na de. Lu tax loolu yow? Sénégal daal boo demee armée, Yàlla def takat dañuy dem armée, Yàlla def nga jeexal wala nga libéré, nga lijjanti Kalashnikov doon tireur de lutte. Ku yor koo war a wàcce woola nga wàcce ko ci fair play. Moo tax jàpp nañ ko ci fair play. Dese na maa leer nag, daa wàcceem wàccewul, xaw ma ko de. Voilà, ndax man kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca gàpp te kenn du ma jëli, waaye lëfa ngi ci moom. Baye Jérôme Bandiaky ca réserve da Bandia, man xaw ma rëbbkat la, waaye fetal la yor, fetal la yor. Li Kalashnikov la wala lan? Fetal gi rëy na, li ma ni lance roquette. Kii une tueur de lutte, une tueur de lutte haute définition ngi nii. Kii du luppe. Dégg naa sniper loxo bee baax. Dégg naa bi muy gone lasper rek bu ko masantee picc mu ko joxoñ yàqu nga, da ngay daanu, dalay jam. Ok, ñu ni la nouvelle opposition. Waaw, la nouvelle opposition sotti nañ fa démb cuuraayu dëmm. Waaye nag dafa am ñoo xamante dañoo nekk ci nouvelle opposition bi te muusuñu. Ku ci mel ni Anta Babacar Ngom, moom dof la, parce que moom comprendre ni gars yi temps yi dañoo daanu, dañoo manqué vitamine. Anta Babacar Ngom baare, mere naa la trop. Gars yi heure bu ñu banqué manqué ay vitamine nga doon ab dof, maanaam xam manqué nañ vitamine C, amuñu luñ jënd ay ginaar. Benn conférence de presse la ñuy woote wala am ndaje, woo Anta Babacar Ngom mu ñëw rey ay ginaar gàtte leen, ñu wax fa ñetti baat ñeenti baat, ku lekkul ca ginaar ya xuloo nag. Moo waral démb coow la ak ndaje ma. Wax dëgg Yàlla dañ faa sotti cuuraayu dëmm, ndax ci biir wax ji lëfa ngi ci mim réew. Man Baye Khalifa Sall daa ko caa gis, naa bokk rek, naa def ak coono. Baye Khalifa am nga jàmm, naa bokk rek, moom kay moom naa bokk rek, bokk nga nag. Khalifa na nga def ak coono, am nga jàmm. Démb gis naa la nga doon sapeur pompier yëpp ndaje mi, maanaam di fay daay gi, nii ñii di tàngal ngay fay daay gi, ginnaaw bi ngeen lekkee ginaari Anta Babacar Ngom yi ba pare, parce que dof la moom. Bu ngeen manqué vitamine C, woote benn réunion wala benn conférence de presse, mu dikk gàtte leen ay ginaar, ngeen remplir seen vitamine yi nga xam ne seen yaram da koo manqué ak xorom sofe ba yàqu. Ngeen def ak coono. Baye Khalifa Sall moo doon sapeur pompier yëpp ndaje ma. Ku ci nar a sotti kaani xeeñ wala nga nar cee laal guwaana, Baye Khalifa Sall lu laal am ndoxam di seeral yëf yi. Ñoom daña ngay waaj ci fair play, ku corriger sa bopp, nouvelle opposition. Félicitations. Ah, kii Baye Bougane gis naa ko ci yëf ya. Baye Bougane Gueye Dany, am nga jàmm moom de. Waa pe man de lii ba bàyyi ba jaan romb la nga topp ca watit way dóor. Élection yi kañ la jeex? Yàggul. Kañ lañ leen duma 45-0 bi ñu leen koy dóor ci élection yi passé? Yàggul.
Tey yéen a dajawaat fii formé seen équipe bu nawetaan noonu fes yéene jongante. Ma ni suul neefere muus teewu koo gilli de na nga def ak coono. Kenn du bàyyi Sonko ci fair play. Noonu la def, félicitation, dee leen xeex. Waaw góore bàyyi Iblis, yal na bàyyi Iblis xeeb dolli. Noonu la fu ñu daja rek yow bu mu yomb. Waaw ay kalas ni ko yépp bu génnee amul awe baax na ñoom daal bu ne ci jàmm. Ndax bàyyi Sonko daa ànd ak ku tedd ki, te ki ànd ak ki tedd ki boo ko bëggee jëlee ku boo ko bëggee tàqale ku tedd ki bëgg ko yóbbu ca ñee nga xamante ni daanaka saaroo ñoo ko moom. Wa Firawna xaw ma jël xaw ma lan ku corrigé yaa xam barke yomal xuloo jël basar. Waaw wow. Ngagne Demba Touré Mbappé am nga jàmm borom gaalu looto ga ca Mali. Waaw mooy borom gaalu looco de, gaalu looco ga ca Mali ki yey borom. Ngagne Demba Touré alliance Mbappé yéy na yàbbi ci génnub Bougane Gueye Dany bi. Nee na ko bàyyi Bougane Gueye, mu ni ko Dany, mu ni ko am nga jàmma, mu ne ko fan yépp Bougane maa ngi la gis ngay lay lay de curux curuxi. Man Ngagne Demba Touré alliance Mbappé bu ma la tontuwul du dama laa ragal de, damaa amul woon sa jot wax dëgg Yàlla. Waaye Bougane Gueye Dany bàyyil xel ni ki ngay waxal muy Ousmane Sonko ak président ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boo yaakaar ne ni dañ lay tontu dóor nga sa loxo ci ëkk ci fair play. Man Ngagne Demba Touré alliance Mbappé borom gaalu looto ga looco nga ca Mali, maa lay tontu. Ñun waa JP ñoo lay tontu. Ginnaaw ñun waa JP nag wax dëgg Yàlla teewlu nan say kàddu. Waaye Baye Bougane yaa mën a Ngagne Demba Touré li waroo ko wax Bougane. Baye Bougane yaa mën a fen. Nee na ko Bougane Gueye Dany chaque jour dañ lay gis ngay bàkku, damaa am lii, damaa yor lii, damaa am ay entreprise. Mu ni Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla fayeeku juutey métier moo taxit Baye Bougane di nga fay juuti ba juutu ci fair play. Mu ni ko Baye Sonko fayeeku juuti mooy métier, musta taxawal entreprise bu dem. Mbappé ni ko yor nga riis nga am ngay entreprise, loolu d'accord nañ ko, waaye entreprise yi fan la juddoo ak lan moo ko sabab, alal ju bari ji nga yor ci durant bu yàggul lan la, lan moo tax loolu. Baye Mbappé ñëw ni ko ah loolu dinañ ci indi ay leeral fii ak ay fan yu néew. Baye Bougane alal ji nga yor nga mel ni kuy luxus, nga mel ni kuy luxus rek. Baye Bougane doo ma aar secret bi yow. Ay wird la lan salaamaaleykum maaleykum salaam milliardaire am nga jàmm. Ah liggéey mayewu ko de, ay milliards ku la ni daal liggéey ba am ko waxul dëgg. Man xëri sëtu kocc bi maa leen ko wax, di fayeeku weer 3 millions mënoo doon milliardaire. Bu leen neexee ma génn calcul yi mu gaaw. Barke yow man xuloo jël basar 3 millions par mois doom 5 millions yokku naa ko par mois nit ki di ko fayee ko mënta doon milliardaire. Waaw mënta, mënul ne, mënul ne. Kon ay milliards képp ku ko yor ci réew mi yaakaar danga koo liggéey ay këjub la. Te man xëri sëtub Kocc Barma bi boo ma gëmloo ni milliards yi ma dama koo liggéey, dama naa da ngay fen ci wa zaahiran ak wa baatiman. Kon Mbappé borom gaalu looco ga ca Mali nee na ko Bougane Gueye Dany fii ak ay fan yu néew di nga am loo gis. Loolu nag moom Yàlla na ma fekk Burkina. Ñu ñëw ci njàng meeg njàngale mi. Bàyyi Sonko mu sell sell ma barke yomal xuloo jël basar. Nee na njàng mi naa ci roof dagaj, maanaam 30 mesure yoo xamante ni ci njàng meeg njàngam laa koy dagaj, maanaam 30 mesure, 30 mesures. Bàyyi Sonko dina ne ko dagaj ci njàng meeg njàngale mi. Maanaam njàng meeg njàngale mi daal bu ngeen bëggee dégg-dëgg xam nga fan la bàyyi Sonko jëm ak moom. Lépp lu waay bëgg, lépp lu waay xalaat, lépp lu élève bi bëgg ci école ba, maanaam démocratie daal. Waaw maanaam 30 mesures yi lépp démocratie ko tax a jóg ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Ñu ni bàyyi douane na nga def ak coono bàyyi douane repos. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Ku corrigé yaa xam repos bàyyi douane. Maanaam ñi nga xamante ñoo jël ay wadd pen, ay paracétamol yoo xam ne légalul, ah ay lan, ay niwaa kilin garab gu yàgg gi nii, ay niwaa kilin, ah Sonko mool bi sax dégg naa fa ne ñu ngi koy pirate. Kon Baye Douane jàpp na ci 620 milliards millions yoo xam ni wax dëgg Yàlla ci ay faux médicaments la yu doon dugg ci réew mi ci fair play. Félicitation Baye Douane, am ngeen jàmma. Police ak gendarmerie soo doon ngeen 307 yeeg daas yaay lii benn chauffeur ko bind yónnee ma ko. Nee na oto yi maanaam nan fexe nu oto yi légale ci biir transport bi, waaye te ngeen may gaay yi jàmm. Yor kayit sax teewul ngeen jàpp leen. Xool leen nu ngeen def ak chauffeur kalando yi, am ngeen jàmm ak taxi yeeg daas yaay ak ñoom seen. Waaye def leen réew mi, waaye police ak gendarmerie nag ah parfois dama leen bëgg a mere mais neexu ñoom mere, parce que boo mere dañ lay ñuus.
Ah waay rek leen réew mi waay neen def coono am ngeen jàmm. Ñu ni Kër Mbay Faal benn waay moo doon suus. Benn xaritam buy suus ni moom dikku ni ko tey yoruma dama banque, dama bëgg nga tooyalal ma sama morso bii mënit ma suus, ñu ànd suus di curux curuxi. Mu ni ko mënuma ko, ñu xeex ca. Est-ce que jàmm ko dee na de? Waaw, il est mort de. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Oh, amal ni lii fi daw, lii fi ruusoon de mat na kay. Dee na de. Waaw, mat na, mat na de. Waaw, mat na. Ñu def ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci fair play mat na, lii fi ruus. Journaliste bu fi génn di tweeter lii xew ak lii yaa quelque chose, c'est faux. Xibaar yi tey mat na, xanaa yi suba incha allahu rabbi ñu dolli ñaan rek, yokku cere dolli ñeex. Le 17 nag sunu le 17 ci fair play ku corrigé yaa xam. Ah, dina am de, noo day am, am na kay sax, am na. Am ngeen jàmm. Ok, merci beaucoup, bye bye, maa ngi ñibbi. Bàyyi yu naan ko bul dem, damay dem.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi jàkkaarloog Serigne Saliou Mbacké, di sët ci Serigne Touba, waaye di sët ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom kàddu gi, waaye di sët ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ki fi nekkoon xalifa général des mourides, ki sëtteem xalifa Serigne Touba. Waaye sëñ bi, ñu dikk ak yow ci fas gi nga xamante ne yaa ngi koy joxe, fas gu am solo gi, lan lay jariñ ak lan lay faj?
Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ sëriñ Sidi Muxtaar di suñu maam, jébbal nañ ko suñu kaamil, si lañu jox ak kàggu. Kàggu gi nag lu baree baree bari njariñ lu baree bari si la nekk. Fas gi nag sax kàggu googu lañ ko jëlee. Fas gi awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo ci rek soxla ngay gaaw a àgg, ak lépp luy jafe-jafe feebar gaaw a àgg ak yu demee ni ki noona, boo takkee fas gi incha allah di nga tàggoog moom. Fas gi itam bu nekkee sa ndigg, jafe-jafe loo lekk day rees, jafe-jafe ndigg, jafe-jafe tànk yu metti, bépp feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba sa tànk, incha allah rabbi boo takkee fas gi di nga saafara, di nga loolu dina saafaraw. Ñaara ba tamit képp koo xam ne suñu borom dogal nañ déggati nañ nga bëgg lu mel ne wàllu seet ak wàllu listixaar, incha allah rabbi bu dee suñu borom dogal nañ déggati nañ, incha allah rabbi di nga si am sa saafara. Ñetteel ba tamit mooy képp koo xam ne bëgg nga jafe-jafe nopp gu mu mënti doon, bu soobee Yàlla bu ñu la ko joxee 24 heures, lépp loo xam ne wax nañ la ko si nopp, bu neexee Yàlla di nga ko gis.